Jërëjëf mbokk yi, am nañu mbégte ci bisu Alxuraan bu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk, ànd ko ak Serigne Bara Cissé, waaye ànd ko ak waa Thiès gi yëpp. Tey bis bi, macha Allah, ku fi ñëw sa xol dina sedd, di nga fi dégg alxuraan, waaye di nga fi dégg xasida, di nga fi dégg soññee. Serigne Gana Messere moo wàcce kàddoom léegi ci biir baas bi, mbokki taalibe yëpp kontaan. Waaye ñu ngi ci plateau bi ak Serigne Bara Cissé mi nga xam ni moom la ñu wuy si tey, waaye ànd ko ak soxna si nga xam ne mooy soxna Awa Bousso. Soxna Awa, ñu ngi lay nuyu te di la ziar.
Leen ziar bu baax.
Di la ndokkale ci bis bi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ci présentation rek nga tënkal ñu fan nga bàyyi ko ci Thiès, ñëw ànd ak sëñ Bara ci bis bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Maa ngi jégal bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati. Xanaa day ndigal rek ci suñu jëwriñ sëñ Bara Cissé. Maa ngi tudd Soxna Awa Bousso Niang, di taalibe sëñ Mamor Sam moom sëñ Fallou, muy sama waajur, di sama jëwriñ, di sama sëriñ, di sama lépp ci waa kër sëñ Fallou. Maa ngi ziar ñëpp, di am mbégte di teew ci bis bi. Waana muy diis lool may yëkkati ay kàddu ngir as ndongo dong laa. Waana wax dëgg Yàlla, sëñ Bara day sama xarit, di sama jëwriñ, di koo xam ni sëñ Mamor mi nga xam ni moom mooy suñu kilifa. Mën naa ni boole nañu ak moom, ndax sëriñ bi daf ñuy wax ni lépp lu baax maanaam ndigal la. Te suñu borom dimbale nañu ba sëñ Mamor def nañ ci ñun ay valeurs yoo xam ni am nañ fulla ak fayda goo xam ni donte nekkul ci ñun, lu baax la ñuy xeeñcu, ay valeur la ñuy xeeñcu ci nit, te buñ ko gisul am nañ fulla ak fayda dem, ndax sëñ Mamor ci loolu la ñu yar. Ku ko xam moom sëñ Mamor Sam, xam ko ci dëggu ak bëgg lu baax. Saayir si sax day wax ni am murit bu santee Serigne Touba, buñ ko xoolee war nañoo xam ni kii sant na Serigne Touba. Loolu moo tax ñu ànd ak sëñ Bara di ñëw ci moom njabootam. Mu am kenn koo xam ne ci njabootam moo tax ñu gën a jàpp sëñ Bara, muy sama xarit di sama lépp, ku ñuy wax sëñ Bas Diouf, nekk ci marché central di jaay ay tissus. Waa jëmmu jooju moom it suñu borom boole ñu, sëñ Touba boole ñu. Ma li muy nekk nekk góor, ma nekk nekk soxna, ay xarit lañ, ndax damay roy ci moom ay jikko. Jikko yi mooy maanaam ci tënk rek, ndax wax moo am na ci loo xam bu ma nekkee di ko wax day nekk répétition. Te wax dëgg Yàlla kilifa yi tënk nañ lépp. Waane ci ñaari point rek nga baal ma ci laay wax. Mooy valeur u sëñ Bara, ndax li sëñ Gana wax léegi, bari na ñuy woote ay bis, bis yi bari na, bis yi bari na. Waane la sëñ Mamour waxoon ni ku sant Serigne Touba, buñ la xoolee ci xam-xam, ci lépp, maanaam lépp luy ay jikko rek, war nañoo xam ni yow mi war ngaa sant sëñ Touba. Waa képp kuy wax ci sëñ Touba, te fondement bi mooy la sëñ Touba bëgg am ko, nga xam ni moom la moom muy arxuraan. Waaw, muy woote bisu arxuraan, te ku ne arxuraan ni xasida. Waaw, ndax sëñ Touba ku ne xam na ni loolu muy léppam, te loolu la fonk. Waaw, muy ay valeur yoo xam ne wax dëgg Yàlla sëñ Bara sama xarit la. Loolu maa ngi koy seedal waa Kees, di ko seedal ñëpp. Waaw, ci mel na ni ci média laay waxee, te loolu sëñ Mamour du ma bàyyi ma wax lu dul noonu. Waaw, ndax ay valeur u sëñ Bara, murit saadaxa ngi nii, koo xam ne bu sëñ Ndiouga Cissé ñëwoon, maanaam du maanaam du soppi doxalinam. Waaw, ngir li ñuy wax am murit, doxinu murit, li ñu soxla ci ndaw ci société, ni ko sëñ Bamba mii fi jógee léegi, nga xam ni biñ koy suivre di ànd ak moom yàgg na. Waaw, ci baayam bu baax ba, borom Allahu wahidun, doon lire ay œuvre am, lu ci mel ni La pensée religieuse de Cheikh Ahmad Bamba, doon ci puiser lu bari, nga xam ne doxalin boobu nga xam ne mag ñi moom lañ doon def ci ñun, moom moo nekk si ñoom. Waaw, loolu moo tax daanaka at yi boo xoolee li ñuy magantee bariwul. Ñu ay sang di ay ndaw, mais macha Allah di ay kilifa. Maa ngi jéggalu ndax boo amul xam-xam di wax moom wax day jafe.
Tubaarkàlla, wax ji am na solo, Maam Jaara. Am na solo, seede yi am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow tamit. Bu ko defee rek ñu jël kàddu gi jox sëñ Bara. Soxna Jaara yëkkati na ay kàddu yu seede yu am solo. Ku ko dégg muy wax xam ne xol la waxee. Macha Allah, yéene la am ci yow. Yëkkati na ay kàddu yu soññee, waaye ay kàddu yu seede. Sëñ Bara, ngay jàmbaar. Tey Thiès gi yëpp wuy si la. Ban yëg-yëg nga am tey, sëñ Bara?
Waaw, Sëriñ Xaadim Soumaré, maa ngi lay nuyu te di la ziar.
Jërëjëf Cissé.
Di nuyu waa RTT TV. Di nuyu sa caméraman yëpp. Waaye di nuyu mboolem, du ma ne Jaxaaw waaye Thiès. Ndax comme ni nga ko gisee rek nañ noonu lañ ko yëgee. Woote waa Thiès yëpp àndandoo ak seen woote ci ñun. Autorités yi, imam yi, ayima yi, notable yi, jeunes yi sax ñoo ëpp. Dañu xëyee Du ma ne tey ay alxamis ba léegi. Yow xam nga ni Alxamis la cant gi commencé.
ci guddi àjjuma bi. Waaw kay, waa kër sëñ Modou Kara yi.
Alxamis.
Ndeysaan.
Àjjuma, samedi ba démb.
Ndeysaan, ñetti
ba tey kenn noppalu.
Ñetti fan.
Nit ñëpp ñu ngi ñëw di ànd ak ñun.
Bara, sa digganteeg nit ñi naka la demee? Sa digganteeg nit ñi ba nga mën a am loolu.
Loolu Yàllaa ma dimbali rek.
Yàllaa la dimbali.
Mais tey bi ma demee ci waañ wi sax, benn instant ma xool ni mu tàngee. Ah, kenn demul fenn. Boole ko seen wax ju rafet yoo xam ne ñun sax jëfaluñ leen loolu.
Dëgg la.
Tuur naa sax ay xéewal.
Ndeysaan.
Benn jamono tuur naa sax ay xéewal.
Jar na ko.
Ndax yëg-yëg bi ma am ci doomu aadama, mais ñoom tamit yëg-yëg bi ñoom ci man.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais yow da ngay wax, mais yow tamit kenn jiituwu la ci.
Ndeysaan.
Communication bi tey fu mu àgg, yow sa loxo mi ngi ci biir.
Dëgg la, ndeysaan. Dëgg la, Cissé.
Yow ak waa RTT TV ak DJ Talla.
DJ Talla.
Seen loxo mi ngi ci biir.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon ñun waa Kër Sëñ Ndiouga ñu ngi leen di sant.
Jërëjëf.
Askanu Jaxaaw.
Jërëjëf, Cissé.
Askanu Thiès. Sénégal. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant.
Ndeysaan.
Ndax ñoom ñëpp ngi ni toog ci tànt bi.
Dëgg la.
Te ku ne xam ne la 4 bi ak la 5 bi ay programme kese la.
Dëgg la.
Kenn bougéwul.
Déedéet.
Ñëpp ñëw nañ teew.
Dëgg la.
Soxna Awa Bousso mii nag.
Soxna Awa Bousso.
Nit ku sell la.
Dëgg la.
Nit ku baax.
Dëgg la.
Ku fonk daara ji. Léppam sëñ Mamor moom sëñ Fallou la.
Dëgg la.
Waaye daara ji da koo bàyyi xel lool.
Dëgg la.
Teraanga bu ne la fi def.
Dëgg la.
Ñu sant ko.
Sëñ Bara, am naa yóbbante bu jëm ci yow. Nee nañ bis bi xajatul fii. Waaw, nee nañ bis bi dem na ba xat na fii, xat na fi.
Waaw.
Nee nañ xat na fi ndax xataay bi ak yaatuwaay bi, nit ñi ni ñu wuyusee dem nañ ba attanu koñ bi, attanu ko.
Waaw, ne leen loolu chaque jour nit ñi dégg ko. Waaye ruq bi dafa naa ruy bi xorom mi ngi fi.
Xorom la fi.
Waaw, xorom bi daal mi ngi fi daal.
Dëgg la.
Lu mu xat-xat rek nañ fi jéem a kii ba ci kanam a kanam.
Ndeysaan.
Xëy na bu ñuy dem ci bayal ba la ci ginnaaw fee. Ñu door faa dem.
Ndeysaan.
Waaye ruq bi daal moom.
Nan fi toog ba ci kanam.
Am na xorom daal.
Ndeysaan.
Am na
Lan ngay wax sa dëkkandoo yi nga xam ne ñoom nga dëkkal?
Dëkkandoo yi kenn mun leen fay.
Dëgg la.
Avant bis bi la ñu dajale seen addiye di ma indil.
Ndeysaan.
Lu ne ñu koy def ngir bis bi jaar yoon.
Ndeysaan.
Kon ñooñu kenn mën leen a fay.
Déedéet.
Suñu wootee ñu sóob lañu, jàppale ñu. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Gis nga autorités yi ñoom ñëpp ñëw nañ waxtaan. Gis nga léegi Gana Messere moom laa doon gunge nii.
Dëgg la.
Ak monsieur Bamba Dieye.
Ndeysaan.
Ak Serigne Lamine Bara moom Serigne Mbacke Madina.
Ndeysaan.
Dëkk bi kenn desul.
Serigne Mbacke Madina moom Serigne Abdou Khadim.
Waaw, moom ñëw na ak Serigne Awa Mbacke Madina, waaw, moom Serigne Abdou Khadim.
Mu ngi fi, waaw.
Ñoom ñëpp ñëwoon nañ.
Ndeysaan.
Kenn desul.
Dëgg la.
Kenn desul.
Sëñ Bara, lu sa secret ba nit ñi jàpp la, bëgg la nii rek?
Non, sama secret moom, affaire bi amul secret.
Déedéet kay.
Du xam-xam, du alal, du dara. Mais ànd ak doomu aadama yi, am yërmande ci ñoom.
Ndeysaan, yërmande.
Man damay am yërmande ci doomu aadama yi.
Doomu aadama yi.
Waaw, li jiitu nag mooy jaamu Yàlla bu wér. Liggéey yonent sallallahu alayhi wasallam, waaye liggéey Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Loolu mooy sama secret.
Mooy sa secret.
Waaw, sëñ Xaadim.
Doy na waar, sëñ Bara.
Jërëjëf, sëñ Xaadim.
Ñu lay sant di la ñaan.
Jërëjëf, sëñ Xaadim.
Di la bàyyi gan ñaa ngi lay xaar.
Jërëjëf.
Duñ la téye lu yàgg, jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloog ñun ci RTT TV, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci seen télé bu mag bi nga xam ne mooy RTT TV. Di leen ziyaara bu baax, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, sunu borom gën ko fee yàggal lool tam ànd ak wér. Waaye di ko ñaanal ki nga xam ne mooy sëñ Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Naal yi nga xam ne moom la ñu fas yéenee liggéeyee seen maam ju tedd ja, Yàlla nañu ko àggalee seen sago. Ñu ngi nuyu mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi yëpp. Di am mbégte tey teew fii nga xam ne mooy Jaxaaw ci bisu Serigne Bara Cissé, daaray Serigne Ndiouga Cissé, ci bisu alxuraan bi nga xam ne dañ koy amal fii at mu jot. Serigne Bara woote woo njaboot gi yëpp ni ko way juróom bu tedd wa daan defee, muy tànn bis di ci sant. Kan lay sant? Diir bi nga xam ni ubbi na ko, nekk ko ci daara ji, yor fi ay dongo, di leen tarbiya, di leen jàngal li nga xam ne mooy seen diine. Yàlla def mu téye ko lu tolloog 30 at ak nangam, sunu borom tegu ko ci benn natt wala benn gàllankoor bu ko côté def. Mu dem ba mu yàgg mu ni kat dana jël bis jàpp ko muy doon bisu boo xam ne da ci sant alxuraan. Loolu nag am nañ ci mbégte, waaye Serigne Bara mi koy taxawu tey di ab taawam, sunu borom Yàlla na ko yàggal lool tam ànd ak wér. Waaye macha Allah, sëñ Bara fexe ba yaatal ko ci mboolem àdduna bi. Tey jii ci bis bi biñ fi ñëwee, fekk nañ fi ku ne, mboolem kuy kilifa ci dëkk bi wala ngay kilifa ci réew mi, Teew nga ci bis bi mbaa nga yebal ndaw mu teew ci bis bi. Loolu nag bisu mbégte la, bisu bànneex la, bisu sant la. Day mel ni bu ñu fi teewee dinañ ci am mbégte lool, ànd koog yéen, waaye fexe leen ba won leen lépp loo xam ne rek am na fi te Yàlla def nit ñi ñëw di ko saafonte, waaye waxtaankat yi nga xam ne ñooy ñëw it di ànd ak Serigne Bara ci bis bi, ak jànkatu xasida yi ak jànkatu alxuraan, sëriñ daara yi, kenn desul. Tey ñu am mbégte lool nag ñëw organiser fi li nga xam ne mooy plateau RTT TV ni ñu koy defee ci événement yëpp. Ñëw nañ nag fekk fi ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Konté mi nga xam ne moo nekk jëwriñu daara ji fi mu ne nii, ndax kenn ku ne xam ne ni daara ni muy doxee, saa bu ñu demee ba mu am ndongo bu dëgër rek, sëriñ ba day nekk ca ginnaaw, jiital kenn ngir mu gën a saytu xale yi. Sëñ Moustapha mi nag moo yor xale yi ci daara ji, di leen saytu ci seenum njàng. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog yow ci seen télé bi nga xam ne mooy RTT TV.
Waaw, wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Sëriñ Xaadim Soumaré, maa ngi lay ziyaare bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel ci bis bi nga xam ne mooy bisu alxuraanul karim, di ñaan Yàlla lépp luñ ci def rek Yàlla nañu ko sëriñ bi nangul ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Télé bi ñuy jàkkaarloo tamit, Yàlla na suñu borom yokk télé bi, képp ku ciy liggéey rek Yàlla na suñu borom dafa la tawfiix ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la lay ziyaare, di ziyaare suñu sëriñ muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Cissé, di koy ñaanal suñu borom guddal fanam lool mu ànd ak wér, di ko ñaanal xalifatul am muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir, suñu borom yàggal ko fi lool mu ànd ak wér, ak xalifa général de Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Kon suñu Xaadim, loolu moo doon kàddu yi.
Jërëjëf sëñ Moustapha ci nuyoo bu am solo boobu tey yaatu lool. Sëñ Moustapha, tey jii nag danañ am mbégte waxtaan ak yow ci daara ji. Mën nañoo xam mat ban at nga ñëw ci daara ji ne ci, ak tey jii yan responsabilité nga yor ci daara ji.
Macha Allah. Loolu suñu Xaadim soo ma ko laajee dinaa si sawar a wax. Daara ji maa ngi fi ñëw 2002 laa fi ñëw.
2002.
2002 laa fi ñëw. Ma nekk fii di wattu alxuraan ci ndimbalu suñu borom. Ma teel a wattu alxuraan. Wàcc naa ñaari yoon. Jot naa jàng ay téere xam-xam.
Macha Allah.
Sëriñ bi jàngal ma ko. Ci loxoy sëriñ Mbaara Cissé laa yeroo. Ci laa wattoo alxuraan. Sëriñ bi ba ma mokkalee alxuraan, wattu ko, samay wayjur soxla ma. Bañ ma soxlaa ñuy waxtaan ak sëriñ bi. Si la ma sëriñ bi yeewi. Sëriñ bi nag mi may yeewi 2016.
2016.
Waaw, 2016 la ma yeewi.
Macha Allah.
Waaw, ba ma yeewi waatee nag, ma xam ne lépp lu ma mënta def nekk ci alxuraan ji moom ko gënal.
Moo ko gën.
Fu ma mënta nekk sama xel du nekk fenn ci lu nekkaat ci daara ji, nekk ci njàngale mi. Si la sama xel ëlbatikuwaat, man ñëwaat ci sëriñ bi. Sëriñ bi jëlaat lépp joxaat ma ko, doyloo ma. Kon loolu moo sabablu sama ñëwaat ci daara ji, waaye génnoon naa ci daara ji, ñëwaat naa ci daara ji, ndax fii bërëb bi maanaam wayjuru sëriñ bi maam la ci man. Moo tax ma ëlbatikuwaat ñëwaat ci daara ji jàppale sëriñ bi. Sëriñ bi doon sama wayjur ci man.
Macha Allah.
Kon tey jii su ma ñëwee di ko jàppale dafa war dafa jaadu ci man.
Tubaarkàlla.
Moo tax mu ëlbatikuwaat ñëwaat ci moom di ko jàppale.
Nga ñëwaat di taxawu daara ji ci dongo yi, di jàppale sëriñ bi ci liggéey bi. Tey jii xam naa ci li nga xam ne mooy waajuram sëriñ Juga, xañ na li nga fekkee ci moom bariwul wala lu ci bari da nga koy dégg ci ay nettali.
Koy dégg ci.
Tey jii sëriñ Bara ni nga xam ne moom la yore dongo yi ci biir daara ji, tey jii looñ ci mën a indil loo xam ne rek ci yorin bi ak ci njàngaleenu sëriñ Bara tey?
Ah, jërëjëf sëñ Xaadim. Ah, sëriñ bi moom ni muy yaree, ku ne xam ne kum ko mës a yar da nga yaru te da ngay laabiir. Ku ne xam ne sëriñ Bara Cissé moom dafa laabiir ci nit ñi. Yaram Dana yomb ci ay tuttànk.
Te dañoo am mission boo xam ne dañu koy dox, muy jël alxuraan di ko dugal ci dënn suñu doom yi. Te loolu muy lu jafe, muy loo xam ne am na lu mu war a àndal, am na ay gàllankoor. Waaye ñoom yooyu gàllankoor yeeg li mu war a àndal ñëpp, dañ koy teg ci loxo Yàlla suñu borom.
Macha Allah.
Waaye nag li ñuy wax naan Yàlla Yàlla bay sa tool, loolu moo tax ñu jóg ànd ak sëriñ daara yi di leen jàppale ci dongo yi. Fi nga xam ne seen loxo jotu fa, ñu jéem faas egg pour dimbalee ko dongo yi.
Macha Allah.
Maanaam ci feebar, dongo yi feebaree, ñuy dugg ci santé yi, mutuelle de santé yi, wala ñuy jël suñu alal, wala ñuy dem ci bonne volonté yi di faj xale yi.
Macha Allah.
Su amee problème boo xam ne dafa nar a gàllankoor taalibe yi aussi, daf ñuy woo, ñun ñooy dox digganteem ak, parce que dëkk dafa am yoon tamit.
Dëgg la.
Ñun ñooy dox digganteem ak yoon mi. Luñ ci mën ci taxawu daal, daañu ko def. Ak luñ ci mën ci suñu doole aussi daañu ko ci def. Mooy suñu yitte ci daara ji. Sëñ Baara nag.
Daara nag.
Ku neex a dimbali la. Ndax moom loo ni bu ma xëyee suba def ko, soo ñëwee ci guddi gi di nga fekk mu def ko.
Macha Allah.
Tout tànk la, mais ku am jom la.
Ndeysaan.
Bàyyam ba mu koy joxe ci daara ji, dani bàyyiwuma ko fi ndax li mu nekk sama taaw. Moo ma war a doon ndax mooy sama taaw. Woo sëñ Alioune ci bu mu toog, mu ni ma Baara mii dinaa ko jox daara ji, waaye dama koo nattu ba xam ne war na maa mën a yoral daara ji.
Macha Allah.
Ma doog koo jox daara ji, daal di ni sëñ Alioune Thioub, maa ngi koy jox daara ji, waaye nag ma ko jàppaleel, dimbaleel ma ko, tetteel ma ko, ndax at yi bariwul. Waaye la sëñ Ndiouga Cissé waxoon dafa mel ni nekk na. Sëñ Ndiouga daan na sant lii sëñ Baara daan def. Sëñ Ndiouga ko njëkkoon a taxawal ba bàyyee ko fi def àjjana, sëñ Baara di ko te fii mu egg tey, sëñ Baara mii moo ko fa eggale.
Dëgg la, ndeysaan.
Macha Allah.
Dëgg la.
Moo ko fa eggale.
Dëgg la.
Kon dellalu ko ginnaaw.
Déedéet.
Kaa jëmale kanam. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla.
Macha Allah.
Ndax am na loo xam ne soo ko mënee, ah, def nga ci sa pasteef, waaye am nga ñaan waajur.
Dëgg la.
Loolu nañ ko yaakaare.
Dëgg la. Sëñ Baara taxawaayam dëkk bi yëpp ràññee nañ ko ci pas-pasam, waaye ci laabiram, waaye ci mën a jaxasoo ak ay nitam, mën a def teraanga ci ay nitam. Daanaka moom dañuy wax ni sax léeg-léeg boo ko gisee war koo jox, boo yeexee mu jox la. Sëñ Baara nitu teraanga la. Dafay mel ni ànd bi ngeen ànd ak moom ak li nga seede ci moom, loolu ñun ñëpp mën nañ ko seede.
Dëgg la.
Borom jom la, borom pas-pas bu wér la, ku rafetal la jëmee ci ay mbokk yi dëkkandoom. Tey jii ban message ngay lancé ñi nga xam ni ñooy jàkkaarloo yow te war a di participer ci daara yi te amuñu fu ñu jaar ba mën a participer, ban message ngay lancé?
Waaw, loolu tamit am na solo, ndax bu ma sañoon dëkkandoo yi nga xam ne ñoo wër daara yi, kenn ku ne dina jël dongo def ko muy sa doom.
Kenn ku ne jël benn dongo.
Kenn ku nekk dina jël dongo, muy jël si añ, di jël si reer, ngay fóot ay yéreem, di ko jëndal ay yére, su feebaree nga dem faj ko.
Te loolu buñ ko defee sax yalwaan bi ñuy bañ ñu ne di ci wax dootul am.
Wàññeeku.
Waaw, dootul am sax, ndax kër gu nekk bu fekkente ne jël na benn dongo ci daara ji, ci koñ bi, dafay mel ni yalwaan dootul, dana dem ba, waaw, dana wàññeeku loolu.
Nga koy tibbal añ, di ko tibbal reer, di ko jëndal yére, di ko jox saabu muy sangu.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, loolu daal bëggoon doon na message bu ma doon lancé la ci population bi.
Tubaarkàlla.
Ñu bàyyi ci loolu xel. Su mënee nekk daal, seet nuñ koy doxal.
Waaye autorités yi tamit war nañ ci am taxawaay, ci mel ni maire zone nord wala yenn bonne volonté yoo xam ne Yàlla may na leen wërsëg te ñu war a mën a jël seen alal mën koo dugal ci daara. Ndax daara tamit barab la boo xam ne lu ci waay def doo ko réccu te barke dina la ci fekk.
Dëgg la. Autorité yi tamit dinañ ci taxaw, ndax man mii di wax ak yow, conseiller laa ca mairie ville.
Ndeysaan.
Commission yi nag dañ koo tegagul, ndax dañoo am ay gàllankoor yi ñu fekkoon foofu. Ñu ne dañ koy lijjanti ba pare teg commission yi. Waaye su ko Yàlla dogalee, commission sociale wala éducation fa laa bëgg a dugg, ndax liggéey bi ma bëgg a liggéey ci daara yi, ma mën koo jëmmal. Loolu daal maa ngi koy ñaan Yàlla, suñu tegee commission yi, naa am commission sociale wala ma am commission éducation, ndax daara ci éducation la bokk.
Macha Allah.
Ndax ñu mën a dimbali daara.
Docteur Babacar Diop mu ngi lay déglu, monsieur le maire mu ngi lay déglu.
Docteur Baba Diop, message bi ma koy lancé la, man ak moom ñooy bokk di liggéey.
Macha Allah.
Conseiller la foofu ca ministère am, ca maire.
Ca maire de la ville de Thiès, moom it nit ku baax la, nitu social la. Bu ko defee loolu soxna si wax rek, ñu ko koy fàttali di ko bàyyiloo xel, incha Allah.
Birame Souleye aussi. Maa ngi koy lancé message ndax fii ci zone am la bokk.
Ci zone am la bokk.
Moom fii.
Dëgg la.
Maa ngi koy lancé
Ci suba dégg nañ ni ñëw na fi ànd ak délégation bu am solo moom tamit. Mu ngi noonu, kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ci daara ji.
Incha
Ñu ñëw jàppale ki nga xam ne mooy Serigne Bara ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy am ci ndaw ñi, waaye ci sunuy njaboot. Parce que ñun mën nañu wax ne ñun ñëpp ay parents d'élèves lañ. Man mii rek sama ñaari doom mu ngi ci daara ji. Te daanaka li ngeen seede nii rek moo ci am. Sëñ Bara soo ñëwee sax di ko am loo koy jox naan ko en tant que parent d'élève, danaan la teguma la ko. Waaw, du la teg dara te du la xaar ci dara. Du la woo mukk ni la xale yi nangam soxla nañ nangam, déedéet. Lépp da ngay gis ne boo yeexee taxawu na la ko ba.
Am solo.
Dëgg la.
Bu defee yaay booy, ñu bàyyi la rek nga def kàddu gu mujj gi, incha Allah.
Sama kàddu ju mujj mooy rafetlu liggéey bii ngeen di liggéey.
Jërëjëf.
Ndax lii ngeen di def day tax ñun suñu kàddu fu mu mënta egg ngeen àggale ko fa.
Dëgg la.
Kon ñun mënuñu leen a fay. Dañ leen di ñaanal Yàlla seen télévision bi bokk ci télévision yu mag yi ñuy dégg ci àddina bi wër képp.
Amiin.
Ndax da ngeen ne c'est une forme de lutte. Lii ngeen def nii, c'est une forme de lutte, ndax ñun bu nekkee ci daara ji bëgg a wax, mënuñu fu ne ñu taxaw fa cap wax ko. Yéen nag su ngeen ñëwee jox ñu seen micro, dëpp ñu seen i caméra di wax, di génne suñuy wax.
Dëgg la.
Yéen a ngi ñuy jàppale, yéen a ngi jàppale daara ji.
Dëgg la.
Ku nekk daal wet wa nga féete yaa nga ca di liggéey.
Macha Allah, jërëjëf yaay booy. Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi ci bisu Alxuraan bu tedd bi nga xam ne Serigne Bara Cissé moo ko woote fii ci Jaxaw. Mbokk yi nga xam ne ñoom la dëkkal, bokk ak ñoom, waaye ñenn di ay jegeñaaleem, ku ci mel ni Serigne Modou Diop Ndiaye ak Serigne Cheikh Kayra di jànkatu xasaayit. Serigne Modou ñu xam ko ci wàll gi nga xam ne moom la nekk di communicateur bu mag.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ah, sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ziare, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal bu baax télé bi nga xam ni yàlla na ko suñu borom yokk ba fépp foo xam ni télé àgg na fa, yàlla na ko suñu borom àggale.
Amiin yaa rabbi.
Di ziare tamit sëñ Mouhamadou Diom Ndiaye mi nu feggool, mu doon jëmm ju baax. Ah, bu ko defee rek ni nga ñu laaj muy leen fi dajale, muy bisub alquran. Yàlla dogal bis bi doon bis boo xam ni jëmm ju baax moo ko daan taxaw, muy sëñ Ndiouga Cissé. Waane Yàlla dogal mu bàyyi fi doom ju baax, muy sëñ Baara Cissé. Képp ñëpp xam nañ ni foo ko sëñ Ndiouga bàyyi woon, sëñ Baara yóbbu na fu ko raw. Dañuy ñaan nag mu yàgg te sax.
Amiin.
Ñu yàgg koo ànd ak moom. Ah, sëñ Baara nag ndawalu guddi la. Ku làmbara da ngay yaakaar ni yow rek la. Waaye ne moom ñëpp la yemale. Rawet na jànkatu xasida yi, amul ci ñoom sago. Bis bi saa bu jotee day jël téléphone am woo ñëpp, maam ñu teew ci bis bi. Loolu lépp ak mbaaxam rek moo tax mu di ko def. Ak di sàmm tamit li nga xam ne moom la ko waajuram bàyyi, muy sëñ Ndiouga Cissé. Di ñaan Yàlla na ko yàgg a taxawe, ñu yàgg koo ànd ak moom bi jaay seelu Xadim.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci nuyoo bu am solo boobu. Lenn rek ci ay kàddu yi seede yoo xam ne dina mën a jóge ci yow jëm ci sëñ Bara, ndax gis nañ tey ni mu jaxasoog waa dëkk bi yëpp. Ba bis bi saa bu ñëwee nga gis ku ne jóge fu nekk rek ci réew mi ñëw ànd ak moom bis bi. Taxawaayu sëñ Bara ci njaboot gi ak dëkk bi, lan ngañ ci mën a indi ci ay seede?
Waaw, sëñ Baara moom li mu am da koo liggéey. Ndax waajuram lu mu baax baax te moom sequl ay jéego, lii du mën a am. Ndax damaa wax sama biir wax léegi ni yëf yi fu mu nekkoon yóbbu na ko foo xam ni kawe na njort. Loolu nag jikkoom moo ko may. Jikkoom moo ko may. Maanaam oyofal boppam, jàppe boppam ab taalibe, maanaam nàmpatal ci boppam ñëpp. Amul sëñ Baara amul xëj, amul seen. Sëñ Baara ku jëflanteeg moom rek am na yéene ci yow. Moo waral bu bis bi jotee ñëppay ñëw, kenn du des. Waaw, ñëppay ñëw. Loolu nag li ko may mooy jikkoom. Waaw, dañuy ñaan nag sunu borom gën koo fee yàggal.
Amiin yaa rabbi.
Ba liggéey bii ko waajuram bàyyel, maanaam mu àggale ko foo xam ne day kawe njort. Sa rafet noonu ci njort bu baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf, loolu mooy kàddu yi Serigne Cheikh Kayre, di nit ku Yàlla baaxal, di borom pas-pas, di borom passeef, nit ku dëggal, ku jub, koo xam ne bañ ko xamee ba léegi ci dal lañ ko xam, waaye ci maanu lañ ko xam, waaye ci jubal lañ ko xam. Yàlla na sunu borom gën a fekk aw fanam, may ko wér ci barkeb Sëñ Tuubaa. Bu ko defee ñu ngi siyaare bu baax Serigne Lamine Mbacke moom Serigne Mbacke Madina, teew na léegi ci jotaay bi, romb na léegi ba dugg ci baas bi. Ñu ngi koy siyaare bu baax tey am mbégte ci moom, waaye di siyaare bu baax Serigne Bada Ndiaye Kéemtaan, moom it romb na léegi jëm ci si baas bi ngir ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Bara Cissé ci bis bi. Sëñ Modou Diop Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Alaaji Xaadim, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Borom njëriñ li.
Soirée borom RTT TV.
Borom njëriñ li, ñu ngi lay ziar.
Borom Daaru Xuddoos.
Di la namm lool.
Waaw, ñoo la raw yow. Xam nga yow.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ko namm namm na la.
Ndeysaan.
Rawatina am Xaadim.
Dëgg la.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay.
Ndeysaan.
Di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi.
Amin yaa rabbi.
Yàlla gën laa defal jàmm ak sutura.
Amin, Yàlla nañ ko Yàlla boole.
Nit ku Yàlla baaxal nga, nit ku yiw nga.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jël nu yëpp waa RTT yëpp. Teg ko sa loxo.
Dëgg la.
Yow ak Serigne Seck.
Incha Allah.
Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel télé bi.
Amin yaa rabbi.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Barke bis bii ñu daje tey muy bisu alquran.
Ndeysaan.
Nga xamante ni lu am ci àdduna, ginnaaw Yàlla, Yàlla ñu koy dégg mu am barke. Yàlla nga ko jaarale ci alquran.
Ci alquranu karim.
Waaw nag, yaa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla barkeel télé bi.
Amin.
Muy RTT TV.
Yàlla yëkkati ko. Ca bayit ba Sëñ Tuubaa waxoon ni rafa anul Qur'aan raf an xafada. Man saa ahu taxaddumi fan xafada.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla jël mbóot moom dugal ko ci biir RTT.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Seexul Xadiim.
Amiin barke Seexul Ngay kenn ci Serigne Bara Cissé, lu ci bari ñu gis leen ngeen jaxasoo, waaye nga jege ko lool ndax Madina Fall ak Jaxaaw moom ak Thial yi daanaka benn gox la boo xam ne moom yéen a ko moom, seen gox la.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Walaay, walaay, dëgg la.
Tey ji sëñ Bara ci daara ji nga xam ne moom la nekk fii nga xam ne mooy Jaxaaw, muy daara yi cosaan. Tey ji mu taxaw ci taxawaay bu am solo, kilifa yu bari ñëw wuy si ko ci bis bi. Tey ji nag taxaw bi nga xam ne kilifa yi war nañ koo taxawu, bëggoon naa nga wax jëm ci foofa.
Ndax Xaadim, wax nga lu am solo. Loo xamante ni xam naa ne bala ma ciy àddu, mooy di nuyu sëñ Cheikh Kayre mii ma jox bokkal jotaay bi. Ni nga ko waxee léegi. Xam nga yombul nit dem ba gimmi, deñ ak réer, xàmmee ni joor ak càmmoñam, jaayante maa yóbbul sama bopp daaray alxuraan. Jébbal boppam sëñ Saliou, moom mi loolu la def.
Ah, sëñ Ndeysaan.
Waaw, bi muy yóbbu kenn yóbbuwu ko. Moo jaayante yenu ëpp ëmbam, yóbbu ànd ak ñam war a àndal ci kilifaam. Ñu dem ba ca sëñ Saliou ni leen bàyyi leen ma fi, ma liggéeyal Serigne Touba.
Macha Allah.
Moo yóbbal bopp daara. Loolu kon bu Yàlla dogalee ñu bokk jataay bi, mu toog fa ba sëñ Saliou it gërëm ko. Muy magum taalibe moo xamante ni itam ñu ngi koy ziar, di ko jox wàcc waayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak sutura. Di bég ci jataay bi nu bokk. Moom nit ko Yàlla baaxal la, di it borom xam-xam. Yor loo xamante ni jamono bu ne mi ngi ciy jariñ jaami Yàlla yi. Te jariñ goo xamante ni tegu ci benn coono. Su ko defee rek, foofu la ñuy sofee di wax ni sëñ Baara, sëñ Xaadim, Yàlla daa dogal olof yi di wax ni bàyyi ku mat, bàyyi lu mat a ko gën.
Bàyyi ku mat, bàyyi lu mat a ko gën.
waaw, Bàyyi ko la, bàyyi lu mat, bàyyi ku mat a ko gën.
Ku mat.
Waaw, olof yi dañuy wax ne boo bàyyee lu mat te bàyyi woo ku mat, la nga bàyyi lu muy mat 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 mat, ka nga bàyyi bu matul rek du ko sàmm.
Macha Allah.
Moo tax dañuy wax ne bàyyi lu mat, bàyyi ku mat a ko gën. Waaw, Serigne Ndiouga nag dem na, waaye bàyyi na fi ku mat.
Ku mat, ndeysaan.
Muy Serigne Bara Cissé.
Serigne Bara Cissé.
Muy nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla, la Serigne Bara, la sëñ Ndiouga bëggoon ci alxuraan, la Serigne Ndiouga doon dund muy alxuraan. Loolu bi Yàlla dogalee mu nekk ci loxoom, da koo yokk waaye wàññiwu Ànd ak magi taalibe yi nga xamante ni itam Yàlla dogal na ci loxol wuy juram la ñu gimmee, ci la ñu mokkale alxuraan, ci la ñu jànge xam-xam, ñu taawu ko ba liggéey bi yegg si fii mu yegg si tey.
Wàññiwu ko, ndeysaan.
Ndax sëñ Tuubaa kat bi mu fi jógee, wax dëgg Yàlla bàyyi fi Cheikh Moustapha Al Karim, su fekkul woon magi taalibe yi ak seex yi yoon yi ku mel ni Cheikh Ibra Fall ak maam Cheikh Anta ak Thierno, mag ñooñu nga xamante ni Yàlla dogal na ay bokki Serigne Touba la ñu nanguluñ ko woon, amaana liggéey bi du yegg si fii. Waaye loolu tey moom nga mën nga koo tey jël ko xool ko ci Serigne Bara Cissé. Bi sëñ Juga demee làqu ci suñuy bët, magi taalibe yi nga xamante ni Yàlla dogal na da leen a defar, defar bi sëñ Touba def ci moom, loolu Yàlla daa dogal tey mag ñooñu gunge ko taawu Serigne Bara ba mu tey ji réussir liggéey bi. Liggéey bi réussir na ko total, ndax ba mu ko jëlee ndaw la woon te yooyu jamono, waaye léegi nii tey tarkal la, mën naa demal boppam, waaye taxul mu fàtte magi démb yooyu. Ku ci mel ni Serigne Alioune Thioub, ku ci mel ni Serigne Mout Ñang mi nga xam moo yor microcentral bi, fi mu toll ci dayu sëñ Mout Ñang, fi mu toll ci barke.
Ci daara ji la ñu génne ñooñu ko.
Ñooñu ñëpp, waaw, ci daara ji lañ jóge. Nga xamante ni Serigne Mout Ñang fi mu toll ci dayo, tolli ko ci, toll ko ci wàccuwaay ci réew mi, teewut bu bisu daara ji dotee doo xam loolu ci moom. Day laxasaayu doon ab donga, jël démb andi ko tey, yor microcentral bi. Nga mel ni ku mel ni sëñ Moustapha Sène, nga xamante ni ma nga Best FM di fa liggéey liggéey bu rëy, ba pare fees dell ak xam-xam, yor baatin boo xamante ni bu la rombee fii doo ko xam ndax woyof. Loolu nag kenn rek ko def ci moom, ci ñoom, muy Serigne Ndiouga Cissé.
Macha Allah.
Doonoon koo xamante ni nitu Yàlla pire, doonoon waliwu. Serigne Saliou Touré seere ko ak nitu Yàllaam, seere ak waliwam fii ci Thiès. Te Serigne Saliou Touré ku ne xam na ni du waxantu. Te seere na nu ni sëñ Ndiouga Cissé doonoon nitu Yàlla. Loolu nag bu Yàlla dogalee mu def ko ci ay nit, ñooñee ay nit ñu woyof rek la ñuy doon. Serigne Moustapha Sène, xam-xamam ku koy déglu fajaru Best FM xam ne nit ku am xam-xam, nit ku am fasaaxa, nit ku am pédagogie mooy wax ci rajo bi. Doon nit koo xamante ni itam day faj aajo waaye wanewu ko, ndax bëgg rek li nekk ci moom ci xam-xam ñi ñi jëriñoo ko, waaye bëggul di wane leneen. Waaye maa ngi wax ni daal Serigne Bara Cissé nit la koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku mat a bàyyi xel. Xam naa ne li nga wax léegi ni war nañ koo jàppale, loolu dañ koy lancé état, donte woy juróom boobu moom xaaru doon état ci dara, waaye danoo toll ci jamono joo xamante ni nit ñi di ñooñ alxuraan, wax naa ko démb ak barki démb, fu réew mi naqaree kenn musu leen a dégg ñu mars, kenn musu leen a gis ñu takk bara rouge.
Lu dul wékku ci Yàlla. Jël seen lépp jox ko Alxuraan. Yàlla moomu ñu jël seen bopp jox ko ko nag, moo leen wuutu ci dongo yi, moo leen wuutu ci jaami Yàlla yi nga xamante ni ñoom la ñu yor. Waaye du tee nag état loxoom war a mën a dugg ci daara yi, donte mi ngi ciy def li kem la mu man, waaye mu gën a yokk ñooñ daara. Xam ni lii xew ci réew mi, muy gerew yi nii gerew, ñooñ daara duñ ko def.
Déedéet.
Taal yi nii taal réew mi.
Violence yi.
Violence yi. Rey yi nii rey. Kenn déggagut donga daara bu rey moroom donga daara. Allahu akbar.
Déedéet, amul.
Wallaahi loolu kawe na.
Dëgg la.
Man foofu moo fa duggee mën naa daan jël.
Dëgg la.
Violence bi li muy rëy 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 ci réew mi, déggagoo ñu ne donga daara rey na donga daara.
Déedéet.
Allahu akbar.
Dëgg la.
Dañuy fanaan ci biti.
Dëgg la.
Di bokk di yelwaan ci mbedd yi.
Dëgg la.
Waaye Yàlla sàmm na leen, sàmm seen jikko, sàmm seen, tàggat seen xol ba yu bon yooyu duñ ko def.
Déedéet.
Nga xool koo xam ci école tubaab bi lay génne. Bu yàggul gis nañ ko ci école tubaab bi.
Waaw.
Nit ku ci école tubaab yi génn di xeex, ñu leen di seetaan, di leen filmer, ban royante.
Lu nekk ciy xew nag.
Yu nekk di xew. Yu nu wene wut.
Lu nekk ciy xew.
Yàlla sàmm ñooñ daara.
Dëgg la.
Allahu akbar.
Waaw.
Defal leen loo xamante ni état war naa liggéeyal Yàlla. Waaye président yi fi nekk, rawatina président Macky Sall, war naa góorgóorlu jaamu Yàlla ci jaamam yii nga xamante ni ay donga daara la.
Dëgg la.
Donte xaaruñu dara ci moom. Waaye mu rawale wërsëgam, rawale dundam, rawale ci nguuram, fexe ba liggéeyal Yàlla ci jaamu Yàlla mi nga xam bu ëllëgee bu taxawee ci kanamu Yàlla, bu ko Yàlla laajee mu mën a am aw lay ci ñooñ daara.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi ci bis bi nga xam ni mooy bisu Alxuraan bi Serigne Bara Cissé woote fi nga xam ne mooy Jaxaw, ànd ko njabootu dëkk bi yëpp. Ñu ngi fii ak Serigne Jibi mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu Alxuraan bi nga xam ne moom lañ mooy taxawu Alxuraan ci biir daara ji. Sëñ Jibi, ñu ngi lay nuyu te di la bàyyi nga nuyoo ak téléspectateurs yi, wax ñu lenn ci responsabilité yi nga xam ne amee nga ko ci daara ji.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim.
Waaw, nga yëkkati micro bi.
Laa hawla wala quwwata illaa billaahil aziim. Ñun nag ñu ngi bokk sant Yàlla bu baax. Bokk ci magu daara yi nga xamante ne ñu nag Serigne Ndiouga yàgg nañ fi, ndax maa ngi fi ñëw 72 ba 83 laa fi jógee. Nekkoon ak moom di jàngi fii. Yàlla def na bi ñu fi jógee léegi nag, bis bi bi mu koy sos, man mii la woo, xamal ne man de damaa bëgg a taxawal bis boo xam ne ma jaar sant Yàlla sunu borom.
Moom sëñ Ndiouga.
Moom sëñ Ndiouga Cissé. Ne bis bi nag li ko sabab mooy sëñ Jibi, Yàlla def maa dimbali ma jàngale 32 at.
32.
Yoo xamante ne Yàlla def na ne aw ma kër, aw ma soxna, te toon beeg jamono bari yëngu-yëngu, ma jàngale ko, aw ma benn gàllankoor boo xamante ne daara ja mës naa ko tëj benn yoon. Fi mu tàmbalee ba bis niki tey, ba bis niki tey, mosuma am benn gàllankoor boo xamante ne Yàlla def na sama daara tëj, musu taxaw. Kon loolu moo tax ma war a taxawal bisu sant Alxuraan, ndax Yàlla li ma ci defal. Yéen nag, yéen a ci war a jiitu, ndax yéen laa nekkaloon di jàngale. Kon mbir mi neen ko taxawal, ñu bokk ko taxawal. Su ma fi jógee tamit na ngeen ko saxal. Looloo waral bis bi sëñ Ndiouga jógee ak léegi, bis bi taxawul benn yoon. Kii di jëwriñam di sëñ Baara Cissé, moom it foo ko baayam yemale woon, ñëpp xam nañ gën na koo yokk, ndax bis bi ginnaaw bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi rek daan na yeewu nit ñi. Waaye léegi booy xool bis bi, ginnaaw tàkkusaan lay tàmbalee, daa nekk kenn xamul fu mu yem. Waaye Yàlla def liñ ci waxoon tamit mooy Alxuraanu Karim gi nga xam ne moom lañ ci waroon jàng, jàng nañ ci juróom-ñaari kaamil ci suba. Booboog léegi ñu ngi ci xasaayid yi, taxawal bis bi di jàng ay xasaayid, nit ñi di ñëw di dem. Ñu sant ci Yàlla bu baax. Yéen it ñu sant leen seen teewaay, ndax tamit lii ci am nii, kon bis am na yokkute, ndax ren la mës a am. Kon seen télévision bi ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla yokkal leen ko ba mu àgg fa ko waa seen njort, ndax moom ku yokkul rek wàññi, te yéen a ngi yokk, te lii xam nañ ne rëy na lool. Waaye bis bi tamit am na ay jëruñ ñu ko bokkaloon di ko jëf ba ñu jiitu ñi des fi, ndax ku mel ni sëñ Fallou Kane jëwriñ joo xamante ne Am kenn la woon ci bis bi. Sëñ Bëgguma Ñang kazaalika naka noonu. Cheikh Abdoulaye Touré kazaalika naka noonu.
Abdoulaye Touré ndeysaan.
Ñoo ñëpp Yàlla daf leen jiitu. Yàlla doon leen fa ñu nekk. Ñun ñu fi des tamit di ko taxaw, muy ñoom sëñ Modou Ñang ak ñoom sëñ Aliou Sari ak sëñ Mor Mbeng ak ñoom ñëpp nekk ay jëwriñ ci daara ji, nga xam ne lenn safu leen lu rek njariñu bis bi. Kon ñu ngi ñaan suñu borom bis bi Yàlla nañ ko yàgg a fekke.
Amiin yaa rabbi.
Yàgg koo taxawu ci barke Sëriñ Touba.
Amiin.
Liñ ci ñaan lépp Yàlla na Yàlla def ko aw yiw.
Amiin.
Woo xam ne day sotti ko ci kaw réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Cheikh Abdoulaye Dieye tamit di ki nga xam ne kenn la woon ci Jaxaaw. Te moom Yàlla dafa defoon moom ren mu samp daara ci fii Jaxaaw, moom Cheikh Abdoulaye Dieye yor ay mag yoo xam ne dafa leen daan jël, ñoo xamante ay borom kër lañu, di leen taxawal, di leen sampal daara, ñoom ñuy leerlu ci moom. Bi sëñ Ndiouga nekkee fii, Cheikh Abdoulaye Dieye xam sëñ Ndiouga, gisante mu xam nitu Yàlla la, mu jël daaraam ne waa daara ji nañuy ñëw di ñëw di leerlu ci sëñ Ndiouga, jàng si xam-xam.
Macha Allah.
Ba tey ji moom it sëñ Bamba Dieye moo fi mujj nekk doomam, moom Yàlla def mu yàgg a jiite.
Te teew na ci bis bi.
Te teew na ci bis bi. Mi ngi ci biir.
Mi ngi ci biir.
Te Cheikh Abdoulaye Dieye dafa am bis boo xam ne bu mag bu mu daan def ci Jaxaaw gii.
Ndeysaan.
Taalibeem boo xam ne dañ ko daan wax sëñ Ablaye Ndiaye.
Ndeysaan.
Taalibeem bu baax la woon. Bi mu wàccee liggéey, chaque année dañ daan taxaw di ko jàngal fii ci Jaxaaw. Waaye bis Cheikh Ndiouga Cissé taxawalee bis bii nga xamante moom lay def mu bis Alxuraan, Cheikh Abdoulaye Dieye daa joxe ndigal wax waa Xidmatul Xadim: sama bis de dugal naa ko ci biir Sëñ Ndiouga, su ñëwatee neen bokk di def léegi bisu Alxuraan bi dugalaal ci bisu Ablaye Cheikh Ablaye Ndiaye. Loolu ñu saxal ko bi bis ni tey bi ñu xëyee suba, kaamil yi ñuy jàng boole ci Cheikh Ablaye Ndiaye, boole ci Ablaye Ndiaye, boole ci mboolem jullit yëpp, boole ci Cheikh Ndiouga Cissé, boole ci sëñ Maguette Kandji. Moo tax bis bi bisu Xidmatul Xadim la, bisu sëñ Ndiouga Cissé la.
Tubaarkàlla.
Kon
tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Jibi, kàddu yi am na solo. Am na solo, leeral bi am na solo, ni ngay indee cosaanul bis bi. Waaye indi lu am solo li nga xam ne moom nga mujjee léegi di ñi nga xam ne dañ leen di fàttaliku te ñi ay nitu daara nekkoon ci daara ji, waaye am lante woon ak sëñ Ndiouga, ku ci mel ni Baye Ablaye Touré te ñu miinoon ko lool. Mu nekk sunu maam, nekkoon sunu xarit, nekkoon ku Yàlla baaxal, ku ko xamoon nekk xam ko ak daara yi Serigne Bara Cissé, waaye xam ko ak sëñ Ndiouga Cissé, ndax kàddu yi ci bari daan na ko def ci tànt yi di ko seede jëmale ko ci ñoom. Bis bi it fekk nañ ko ci ba tàyyi, sunu borom dogal ci moom li mu dogal mu jiitu, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Bu ko defee ñu ngi koy fàttaliku ci bis bi, di ci fàttaliku mboolem ñi nga xam ne tudd nga leen ñëpp. Bu ko defee sëñ Jibi, ñu ngi lay gërëm rek di la bàyyi incha Allah nga àgg ci jotaay bi. Jërëjëf, kàddu yi am na solo, jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte teew ak ki nga xam ne mooy coordonnateur di Serigne Aliou Thioub. Yàlla def bis bi nga xam ni Serigne Bara da koy taxawal, moom la jël lépp lu jëm ci wàllu coordination bi teg ko ci loxoom, mu koy dox di ko wax. Avant premier yi moom ngeen gis mu toog ci di woote, woo autorité yi, woo ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi, waaye woo ñi nga xam ne ñooy am di jàmm yi. Yàlla def na ni agsi nañ ci bis bi. Serigne Alioune, ñu ngi lay nuyu te di la bàyyi nga nuyoo téléspectateurs yi seetaan RTT TV.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy bàyyi xel jamono ji muy RTR TV ah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen di vraiment am mbégte ci yéen, ci chaîne bi ngeen safoo di ko bàyyi xel. Di wax ne rek di sant Yàlla, sant Yàlla rek, alhamdulilahi rabil alamin. Ginnaaw ba ñu Yàlla may ñu fekk ko ay ati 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 at te amuñu ci benn benn gàllankoor. Te Yàlla def na lépp loo xamante ni nii amoon nañ yéene def ko ci mi suñu doole, di suñu xel. Yàlla may nañu def ko fi. Waaye nag loolu noonu yëpp nag, ki nga xamante ni mooy Serigne Lamine, Serigne Bara Cissé, moom bëgg ñoo dimbali rek vraiment moo waral mu woo ñu sax jox ñu liggéey bi. Yàlla xam ne ni daanaka 4 ans, 5 ans, non, 5 ans sax lay wax. 5 at yi nii vraiment ñu ñoo nekk ci li nga xamante ni mooy liggéey bi, boole koog nag waa daara ñëpp ak ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci daara ji.
Sëñ Aline, bis bu toll nii ñu yëkkati ko jox la ko lu toll ci 5 ans nga yor ko di ko coordonné. Te bis bi am dayo lool tey jii, coordination bi naka nga koy dundee, est-ce que yomb na?
Waaw, yombul parce que mais bés bi nag, bés bi mooy bés boo xam dem sax wax naa ko sëñ Bara, nee naa ko mooy bés boo xamante ni nii Boo poussé day dem, boo puusul day dem. Bërigo la ci mbartal. Puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Même ñun bu ñu toogee sax coordonné wuñu, defuñu benn action, bés bi dafay dox parce que bésub alxuraan la. Te Serigne Ndiouga Cissé mi nga xam te moom moo ko fondé, lu mu ci jublu maanaam mooy sant Yàlla. Te suñu borom moom moo gën a jege suñu bu muy xol. Lu ñu bëgg a xalaat rek moom xam na ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Te lépp lu nëbb ak lu làqu xam na ko. Donc bu ko ci naa fekkoon wala ay ngistal, donc mun naa ne bés bi du yem fii. Mais bés bi depuis Serigne Ndiouga Cissé ba mu làqu en 1999, depuis boobu mbir yi mi ngi gën di yokk, di gën di baax. Te ñu jàpp ci ak ñu bañ cee ñàkk a jàpp dafay dox. Parce que mbiru alxuraan la. Te lu tax mu koy def sant Yàlla la. Parce que dafa toog 33, 32, 33 ans jàngale ko te amul lenn loo xamante ni nii gàllankoor na ko ci min day sant Yàlla ci alxuraan. Donc moo tax ma ni bés bi bu ci jàppee day dox, bu ci jàppul dafay dox.
Muy lu am solo, waaye xañ na am na benn seetlu boo xam ne du ñàkk ngeen am ko ci, ndax jotaay bi léegi nemmeeku nañ ni ni ci nit ñi di wuyusee dem na ba jotaay bi xaw a chargé, xat na xataay boo xam ne est-ce que at yi di ñëw ci sunu kanam xalaatoo leen gën koo orienté waat wala yokk jotaay bi ba mu gën a yaatu wala ngeen yóbbu ko ci barab bu gën a yaatu?
Si évidemment ñun loolu la ñuy ñaan, parce que ku nekk ñaan nga Yàlla booy def dara day yokk chaque année. Vraiment que ni am na loo xamante ni nii jógee nañ ci, dafa toog nañ 2 ans defuñu bés bi. Mais ku nekk xam nga motif bi, maanaam muy pandémie bu fi feeñoon. Mu am gàllankoor lu bëree bëri bëri, dem beeg dugub beeg mbooloo yeeg yooyu noonu. Moo waral sax aussi te ci xaw a joué. Parce que tamit vraiment comme ni nga ko waxee, bés bi macha Allah toll na foo xamante ni sax xajatul ci koñ. Xajatul fii nii ci dig-digal bi. War nañ koo mën a def feneen, décentraliser ko, mais comme rek origine bi nga xamante ni tey sëñ bi ak nature bés bi ak quintessence bés bi, peut-être loolu mooy waral que ñu koy maintenir fii. Mais comme ni nga ko waxee, xajultul fii, mais ñaan nañ Yàlla incha Allah ci yeneen prochaine événement yi ñëw ci bés bi. Ñaan nañ Yàlla mu gën a yokk ci côté yëpp, ci aspect matériel, ci aspect voilà berne yi, xewli yeeg yooyu noonu.
Macha Allah.
Voilà.
Muy lu am solo, muy lu am solo. Serigne Aliou Thioub wax ko, di coordonnateur bi nga xam ni moom la Serigne Bara jël liggéey bi yëpp teg ko ci loxoom. Tey jii lan ngay wax mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ ci bis bi?
Waaw, avant tout maa ngi sant Yàlla, di sant ñëpp nag. Di santaat Yàlla ak yeneen bi Cheikhul Khadim ak samay ñaari waajur, mais sëñ Bara Cissé aussi di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin.
Parce que moom wax naa ko, bëgg ñoo dimbali moo waral lii yëpp. Mais tamit doon tey duñ ci man du ci maanaam mën naa ne bés bi cant gi moom man daanaka def ma ci dara. Parce que xaw naa sori ren, parce que bokkul ak jamono yi ñu ko yoree nekk ci te amoon nañ yéene boobu. Mais vraiment alhamdulilah ba que ñu ngi ko bokkaloon di koy def, maanaam tey dem nañ ba màgg ba jël li nga xam mooy relais bi, même relais coordination bi aussi tamit daanaka def ma ci sax lu bëri, mais lépp ñoom ñoo ko def. Déjà ñëw naa fekk lépp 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 yanu yan ma nekk ci yoon bi. Loolu yëpp nag ci njiitalu Moustapha Konté, jëwriñ bi nga xamante ni moom la moo fi nekk, Moustapha Konté, ñu koy siyaar baax a baax ak ñëpp ñu ko àndal. Vraiment ñoom Modou Badara aussi jàpp ci, ñoom ñi nga xam ne mooy njaboot Serigne Ndiouga, ñoom Mass, Sëñ Mass, Sëñ Xaarim, Sëñ Lamine, Serigne Mame Gagne aussi, Serigne Mamor ak ñëpp rek, Sëñ Omar Cissé, bàyyi ñu kenn, ñoom ñëpp jàpp ci bés bi, jàppale ñu, ak Cheikh Maguette Kane ci café gi, Serigne Ndiouga Fall aussi ak Bayloum, ñëpp rek bàyyi ñu kenn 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 kenn. Vraiment ñu jàpp ci baax. Mbokk téléspectateur, mbokk ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ñëw ci bés bi, ñun amuñu lu leen di wax parce que suñu borom moom boo ko defalee da lay fay. Tànk boo teg rek tànk tiyaaba la, suñu borom da ciy bindal tiyaaba, rawatina mu nekk bésu alxuraan, nekk bésu sant Yàlla. Donc dañuy sant rek, wax alhamdulilah, di ñaan yëpp képp ku fi ñëw aajo boo xam te ni waa indi nañ ko fi, yàlla na ko suñu borom faj te yombal ko, Yàlla raxas bàkkaar yi, tapé suñu xol, defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira. Ñi nga xamante ni moom lañ fi rendre hommage mi Serigne Fallilou Kane, Yàlla gën a yokki ay leeram te saxal ko ci leer, ak Serigne Ndiouga Cissé, soxna Fan Ndaw ak soxna Adama Gaye, soxna Yaama Cissé ak soxna Fatou Cissé, ñoom ñëpp daal maal jami al muslim wal muslimaati ak Baye Abdoulaye Touré, ñoom ñëpp yàlla na Yàlla seddal seen yàq te woy fa suuf seen kaw ci daraja Seydina Mohamed ak ñëpp ñu faatu, mboolem ñu faatu ñëpp. Barke alxuraan. Yow di lay sant vraiment RTT TV, parce que mun naa kaa seede depuis ba ñu programmé bés bi, vraiment yow sax xaaroo ma lay woo, mais yow yaa ma doon woo naa ma fu ñu toll ci organisation bi ak ci yooyu nag yooyu. Donc ma lay ci sant di la ci gërëm ak sa équipe bi nga àndal, parce que gis naa innovation médiatique yi ngeen def vraiment au niveau de Thiès tamit. Ñu ci sant bu baax a baax a baax a baax, parce que tamit man maa ngi.
Ci média Louga TV, mais aussi teewul ñu leen di bàyyi xel baax a baax a baax. Donc ñu ngi leen di gërëm baax a baax, di leen di féliciter ci liggéey bu rafet bi ngeen def encore une fois. Donc mbokk téléspectateur, mi ngi noonu, seen xarit Seydina Alioune Kane mi coordonnateur cant gi tey moo doon wax ak yéen, doon am mbégte ci contentement ak wax ci cant gi. Donc di sant ñëpp rek, jërëjëf Serigne Khadim, merci beaucoup.
Serigne Alioune, jërëjëf. Mbokk yi, am nañu mbégte ànd ak ñi nga xam ni ñooy ñëw ci bis bi, waaye ànd ak ñi nga xam ni ñooy jëwriñu liggéey bi, yàgg ci daara ji, jaar ci daara ji, formé woo ci daara ji, amee xam-xam ci daara ji. Ñu am mbégte lool dalal leen, Baye Cheikh ak ki nga xam ne mooy sunu jëwriñ ji nga xam ne sëñ Moustapha, moom it tubaarkàlla, sëñ Modou Badar, moom it bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ci daara ji leen jànge. Bu ko defee rek ñu bàyyi leen ngeen nuyoo, présenté wu, wax ñu responsabilité yi nga xam ne moom ngeen amee ci daara ji.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, waaye di leen jaajëfal bu baax, di leen ndokkeel it ci bis bi, waaye di nuyu Cheikh Mouhamad Lamine Bara Cissé, di ko ndokkeel, di ñaan ci barkeb way juróom wu tedd wi nga xam ne moom lañuy defal bis bi. Yàlla na sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, sunu borom dolli ko jàmm, dolli ko tawféex ak mbooleem ay magam yëpp rek, waaye ak mbooleem ay rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam te ànd ak moom di ko jàppale ci bis bi. Di nuyu bu baax sunu baay Serigne Alioune Thioub, di ko jaajëfal bu baax, gis nañ taxawaayam bu baax moom it, ak mbooleem ñi nga xamante ne ànd nañu ak Serigne Bara, ku ci mel ni Baye Mouhamadou Niang, Serigne Jibi Ndoy, Baye Alioune Sarr yi, ñoom ñëpp rek bàyyiwuñu kenn.
Muy lu am solo. Tey jii nga bàyyi ko ci daara ji, mën nañ xam ban at nga ñëw ci daara ji ak fi nga toog ba ban at ci diir bi nga xam ni saytu nga ko fi li nga xam ne mooy alxuraan.
Waaw sëñ bi, jërëjëf, jërëjëf ci ton ci laaj boobu. Daara ji moom Yàlla dogal na sunu baay Serigne Fallou Kane mu baax ma, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin yaa rabbi.
Moom la Serigne Ndiouga Cissé njëkk am ci taalibe. Mu déggaloon ko lool nag, wax dëgg Yàlla. Moom Sëñ Fallou moomee moom Yàlla dogaloon na moom moo ñu jëloon, indil ñu, jox ñu Serigne Bara Cissé depuis 2004. Waaw, ndax xëy na moom sax moo ñu dalal alxuraan, Sëñ Fallou moo ñu dalal, waaye sunu yeggaleeg njàng daal sunu borom dogal na maanaam Serigne Bara Cissé moom moo ko yeggale ci sunu jëmm. Am nañ ci daara ji, def nañ fi nag wax dëgg Yàlla 10 at yoo xam ne xam naa ne li ko manqué bariwul wala mu mat ko. Sëriñ bi Yàlla dogal na 2015 la ñu yeewi. Ñëw nañ fi 2014 mu yeewi ñu. 2004 lañ fi ñëw mu yeewi ñu, maanaam 2015. Waaw, 2015 la ñu yeewi.
Macha Allah, muy lu am solo. Tey jii yarub daara ak tarbiyab daara ak tey jii daara yu ci bari ni ñuy doxee, nan nga ñu ci mën a setantale daara yi seen différence tey jii?
Waaw, loolu moom luñ ci tontu lu yomb la. Ndax daara ji moom ku ne xam ne ne borom da koo sancoon ci ragal Yàlla, ci fulla, ci fayda, ci ragal Yàlla, bëggoon alxuraan. Nga xam ne sëñ Ndiouga doonoon na jëmm joo xamante ne daara ji lu ne fekk na ko fi. Waaw, jànkonte na feek lu ne. Waaye nag loolee lépp ak bëgg alxuraan moo ko waraloon. Ba tey Yàlla dogal doomam jii di Seex Mouhamad Lamine Bara Cissé ñëwit, maanaam jëlaat yen wi. Wax dëgg Yàlla di ci liggéey liggéey bu rafet, liggéey bu am solo, bu Sénégal gépp di waxtaane. Mu doon loo xamante ni nag ak jëfam la. Waaye nag wolof yi dañuy faral di wax ne ku yokkul rek da ngaa wàññi.
Yokkul yaa wàññi.
Waaw, waaye sëñ Bara moom ku ne xam ne ne yokku na.
Yokku na.
Ñi ngi ñaan nag suñu borom defal ko tawfiix ci barke Seexul Xadim. Daara ji nag moom Kayaar lañu féete, fa lañ nekk. Yàlla dogal na foofu ñu fa ne depuis bi ñu sëriñ bi yeewee ñu ne fa di fa liggéeyal sëñ Touba, di liggéey jaamu Yàlla, liggéey niñ ko sëriñ bi digalee. Bari na fa wayjur yu ñu fa jox seeni doom ngir nu ñu gis nu ñu maam gis gi ñu gis sëriñ bi def jëf ji sëriñ bi maanaam def ci ñun, yar gi sëriñ bi def ci ñun. Loolu sabab na it ñu dem ba jël seeni doom jox ñu, ñu indi leen ci daara ji. Daara ji liñ fi indi ci ay xale fa tabaarakallaahu mat na lu tolloog Ay fukk bañ fukk ak nangam. Te loolee lépp sëriñ bee ko sabab, moo ko waral. Wax dëgg Yàlla, dañuy jàngale alxuraan, dañ lay yar yaru diine, dañ lay jàngal fulla ak fayda. Ñun Kayaar gee ñu ne lenn rek maam lañ fay def mooy liggéey, jaamu Yàlla. Ak wax dëgg Yàlla.
Muy lu am solo, Serigne Modou. Daara ji def na loolu ci yow. Tarbiya bi tubaarkàlla mat na. Tey ji nag say waajur wàccoon na ak yow, sëñ Modou. Dugal nañ la daara, nga sàkku xam-xam ba yeggal. Tey mën nañu wax ni sa njaboot, lan ngay séen, lan ngay xaar ci ñoom, wala tàmbali nañoo jàng ci daara yi?
Waaw, Yàlla dogal na mel na ni sama njaboot a ngi fi.
Ñu ngi fi.
Waaw.
Ñu ngi ci daara ji.
Waaw, ñi mel na ne ñi ngi fi. Ndax li waral loolu mooy ñi ma jox seen doom, ma indi leen fii ci daara ji. Waaw, ñoom seen yaay daf maa wóolu ba jox ma leen, ne xamal ma ne ma daal ni nga mel la ñu bëgg sunu doom yi mel ko. Moo waral ñu indi leen ci daara ji. Wax dëgg.
Jërëjëf, muy lu am solo. Bu ko defee rek sëñ Maam Cheikh moom it ñu Baye Cheikh ñu siyaar ko. Jàngkatu xasaayid laay wax de xanaa. Ah, dafay mel ni xasaayid ngay ubbee nag yow. Yow moom dañuy sàkku ci yow rek nga bégal mbokk yi ci xasida. Moom mii ci daara ji la génne, waaye tubaarkàlla bi mu génnee daa fexe ba nekk ab jàngkatu xasida goo xam ni tey jii bari na ñu koy seetaan di ko bégee, muy jàng ay tant yu am solo. Bu ko defee rek ñu bàyyi la nga bégal ñi nga xam ne ñoo lay seetaan.
يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. ولا العين لسوايا مدبرا بما لا سر يدوم مدبرا. مها تواجه المكاري ليا باخ هبا بسكري وهو ليا أن رديت وهو أني رادي بلا مكاري ولا أمرادي. ردا لخير جئتي سيتانا من تيب الممر والأوتانا. فرا لخير جهتي العينا يزخ لخيرنا معين. هديتي من الإله والنبي كليتي سوفا وسفت نبي. توفيق واد خادو إلهام خرب ديالي ما لهم بيام. بدت لي اليوم برب الخيب آسني ممن خلوا وخيبا. لا يتوجه لنحوي مطيب عني محد مكاري وتعب. سادتي بخير ما وإن كتبت وكوني العبد الخديم قد نسبت. سكر لي ميسر العسير مختار لي بلا مسير. Addi Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Baye Cheikh ci xasida gu am solo googu nga xam ne moom la ñu indil ci jotaay bi, siyaaree ko jotaay bi muy lu am solo. Bu ko defee ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Tey jii rek di nga ñu wax lenn rek, ndax yow mi ci daara ji nga dale ba nga dem ba saytu li nga xam ne mooy alxuraan, génn sunu borom nattoo la ci xasida yi, ban yëg-yëg ngay am ci ginnaaw loolu?
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaarat baax a baax.
Jërëjëf.
Barakaala, ginnaaw loolu di nuyu waa télé bi yëpp, di RTT TV, ci njiital sëñ Mamadou Seck. Donc siyaar di ko jox wàccuwaayam ak mboolem ki muy àndal liggéey bi.
Jërëjëf.
Maa ngi siyaar baax directeur sportif di sëñ Xaadim Soumaré, moom it di sama wëlër, di sama xarit, ñu yàgg lool. Maa ngi koy siyaar baax di ko jox wàccuwaayam.
Jërëjëf.
Waaye di siyaar kenn ci personne muy Malaaji Mbay, di sama doom baay, di sama xarit, moom dañuy déggante. Maa ngi koy siyaar baax, moom it di ko jox wàccuwaayam.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Xaadim, maanaam kàddu yi am na solo. Ndax maanaam ku ne xam na ne fii ki daara gi lan ne woon. Moom ku nu xam xam ñu daara sëñ Bara Cissé, ndax dañuy am 6 at lañ fa suñu wayjur indi 2005. Ñu ngi, waaw, ñu ngi am 6 at 2005 lañ fi suñu wayjur indi.
Ndeysaan.
Fi lañ dalee ba fi lañ makkolee alxuraan. Fi lañ jàngee mboolem fànn yi xam-xam yi. 2020 la ñu sëriñ bi yeewi. Léegi ñu ngi Tuubaa Peku yor fa daara di jàngale. Bis bi nag maanaam di bisu alxuraan.
Ba nekkee fii ñoo ko daan taxaw lépp, suñu liggéey la newoon, suñu loxo la newoon, liggéey bi yëpp. Jëriñ ma Badara mu ngi nii, moo ko daan taxaw. Sëriñ bi daal di koy yeewi, jëriñ Moustapha Konté, sëriñ bi yeewi ko, ñun ñu ñaar di koy taxaw ba sëriñ bi yeewu nu, jëriñ Moustapha Konté ñëwaat yoraat liggéey bi, waaye di ko liggéey liggéey bi am solo, di ko liggéey liggéey bi am solo. Kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm. Maam mbégte mi am nag mooy tubarkàlla suñu borom bu defee ba nekk fii, def 15 at ba jàngee fi, xamee fi lépp, ñëwaat waññeekuwaat, maanaam ñëwaat fii, maanaam loolu ak cant la. Ndax bëri na ñoo xamante ne jaar nañ ci daara, maanaam ban fa jugee lan fay gëj, ndax nekkee nañ fi woon, nañ fi nekkee nekkuñu fi woon nekk sulul noonu ba wala ba sëriñ bi yeewu leen ñu dem, maam duñ fi mën a ñëwaat. Waaye ñun fi amuñu volontaire, heure bu neexee dugg, heure bu neexee génn. Li ko waral mooy nekkee ni moo rafetoon. Nekkee ni moo rafetoon. Kon ñu ngi si sant sëriñ bi bu baax a baax a baax, di sant maanaam ñëpp rek.
Jërëjëf Baye Cheikh, kàddu yi am na solo, macha Allah. Moom mi ku mat a bàyyi xel la, ndax ndaw la waaye yitteem ji yëpp alxuraan xaside la ko def, macha Allah. Boo déggee at yi mu wax da ngay xam ni tout tànk la, waaye macha Allah ku am taxawaay la. Yal na Yàlla guddal sa fan te barkeel la. Wax dëgg Yàlla ñun mën nañ fàttaliku lu bari ci yow, ndax am na ay jamono ànd nañu awu ji Ali Cubu ci ay tant yoo xam ne mën nañu wax ne sax génn na Thiès. Loolu du tey, macha Allah. Bu ko defee ñu ngi leen di jaajëfal sëñ Modou, ñu bàyyi leen rek ngeen àgg ci jotaay bi. Ok mbokk yi, am nañu mbégte dalal ki ñi nga xam ne ñooy mbokki Serigne Mamadou Lamine Bara Cissé, di ay mbokki deretam, di ñoo xam ni ñu ko jege lañ. Ñu am mbégte lool dalal leen ci jotaay bi nga xam ni moom lañu ànd ak Serigne Bara ci bisu alxuraan bi. Ni ñu leen ko waxee rek, délégation yi ñu ngi jóge fu nekk di ñëw di ànd ak ñi nga xam ne mooy Serigne Bara. Bu ko defee jëwriñ, ñu ngi lay siyaare bu baax. Tey am mbégte ci ànd gi ñu ànd ak yow jotaay bi. Bëggoon nga yëkkati ay kàddu yi présenté wu rek ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog yow, ñu gën a miin jëmm ji, gën a miin li nga xam ni moom nga taxawaay bi ci bis bi. Dafa mel ni ci njabootuk daara ji nga génne ci daara, jànge ci daara ji ba sunu borom def la tey li nga doon. Mën nañu xam rek ci fàttali tuuti rek ginnaaw boo présenté woo ba noppi.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin il amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Aleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk mi, ñu ngi lay fay nuyoo, di la delloo ziar, tey nuyu mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel sunu kàddu, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sahibul fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir. Mel na ne buñ ko nuyoo, nuyu nañu mbokki taalibe yëpp, waaye mënuñoo ñàkk a beral nuyoo it Serigne Saliou Touré mi nga xam ne moo ko fi nekkal. Tey nuyu sëñ Baara mi it ak sunu wéjur yi nga xam ne ci seenu keppaar la ñu bàyyi ko, di Cheikh Ibrahima Kandji, di xalifa sëñ Maguette Kandji. Mu mel ne yaa ngi laaj laaj bu am solo, te mooy lu jëm ci mbiru daara ji. Xam naa lu jëm ci mbiru daara ji moom, suma daanele sama kàddu dama koy bàyyi ak sëñ Mokhtar. Moom Yàlla dogal na sëñ Juga mi nga xam ne moo sanc daara ji, ci ay waajuram la jokkoon, di sëñ Madd Silla, di doom ci sëñ Lamine Silla mu sëñ ci la Tafsir. Kon kër gi mën naa ne kër sëñ ci la Tafsir la, waaye kër gi ak fi ma bàyyi ko génn kër la. Wax naa la léegi ne la ci njabootu Cheikh Maguette Kandji laa bokk. Cheikh Maguette ak sëñ Juga dañoo bokk lépp, ndax soxna Nogay Cissé mi nga xam ni, soxna Rokhaya Lo mi nga xam ne moo meññi Cheikh Maguette Kandji, ak sëñ Mor Gadia Cissé mi meññi Serigne Juga, ñoo bokk wenn wajur bu jigéen. Kon ñoom ñaar doomi nijaay ak doomi bàjjan lañu. Sëñ Juga it ba mu dikkee fii moom la defoon muy kilifa moom Cheikh Maguette, wéeru ci kawam. Ñu bokk keppaar ga ñu rootee na di ci la. Kon ñun li nga xam ne moom la ñuy wax rek ci sunu kàddu mooy kàddu goo xam ni kàddu sëñ Baara la, waaye kàddu njabootu Cheikh Maguette la. Te loolu mooy lan? Mooy nañu xam ni Serigne Juga lii mu sos fii ci dëkk bi, jékki-jékki wu rek jug rek daal fii samp daara, waaye laata moo samp daara dañ koo jaarale fa ñuy jaarale doomi soxna yi. Jaar na ci barab yi nga xam ne fa la war a jaar ci diggante njabootu sëñ ci la Tafsir gi, waaye njaareem it ci sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana jaar na fa, ak feneen ak feneen. Ba mu dikkee it ci kilifaam yooyu mu jigee amul ndigalu la mu doon dund foofu, te mooy arxaan ji ak tarbiya gi, mu wéyal ko ci fu mu mën a nekk rek. Loolu moo ko indiwaat fii. Kon daal ci gàttal, ñun bu ñuy wax kàddu foofu la ñuy waxee. Lii nga xam ni muy bis bii nga xam ne moo ñu fi tax a daje tey, muy bisub arxaan, Wax dëgg Yàlla, ba mu koy tàmbali ci sunu kanam la. Fekkee nañ ci lu bari. Te gis nañ ni it 1995 la ko tàmbale woon.
95.
95 ba 99 sunu borom jël ko. Waaye ba mu fi jógeeg léegi mel na ne la mu doon def daa yokk, waaye ak wàññeeku amu ci.
Macha Allah.
Loolu nag buñ ko gisee am na lu ko waral. Li ko sabab mooy ki mu fi bàyyi daa mat, daa taxaw taxawaay bi mu war a taxaw.
Tubaarkalla.
Muy sëñ Mouhamad Lamine Bara Cissé. Wax dëgg Yàlla, tarbiya gi nga xam ne gisoon nañu sëñ Juga daan ko def ci daara ji, daan yar donga yi mu daan nekkal, loolee ba léegi moom lañu gis.
Macha Allah.
Man mii sama kóllëre rek sëñ Bara, gannaaw mbokk gi ba mu jàllee, Sëriñ Juga baayam moo ñu boolewaat. Ndax ba may ñëw ci daara ji lu tuuti laa, moom it noonu kazalika, amuñu ak genn ràññee genn gi. Waaye bu ma mosaana agsi, sëñ Juga danaa ma demal ci Baara nga nekk ak moom, mooy sa morom. Ndekete boobu loolu ab junj la woon.
Ndeysaan, ab boole la.
Waaw, dem nañu ba jamono jii ñu toll nag, mën naa ne daanaka mënumaa def lenn te sëñ Baara teewul.
Ndeysaan.
Moom ci jëm boppam it day wax ni bu sañoon lu mu mën a def ak lu mu mën a doon rek, sañoon bu geesoo gis ma.
Macha Allah.
Te loolu gis naa mi ngi koy dund. Waaw, kon nag ñu ngi ñaan Yàlla daal bis bii sunu borom barke bi mu ci def ba tax waxtu ne muy gën di yokk, saa su nekk nit ñi di ko gën a dégg.
Amiin yaa rabbi.
Jikko jim ko bàyyee de muy jikkoy makaarimal axlaax ba tax mu mën a yaatal. Képp ko xam sëñ Baara yàkkamtee jëflanteeg moom, te ku jëflanteeg moom néego koo bàyyi. Ndax jikkoom ji rafet ak jikkoom ji tedd, loolu la ñuy ñaan sunu borom jëmale ko kanam.
Macha Allah.
Day ñaan rajo bi it sunu borom def ci barke.
Amiin yaa rabbi.
Mu dem ba doon télé, doon ay télé yu baree bari.
Amiin yaa rabbi.
Ñu di ko dégg fu nekk it.
Amiin, amiin.
Ndax Yàlla sunu borom mën na loolu.
Ndeysaan.
Mën na région bu ne ñi dem ba am fa seen i télé bopp. Ndax lépp yaatal lislaam ak yaatal alxuraan, barke boobu mën na loolu.
Dëgg la.
Xam naa dañuy daane sunu kàddu rek ci gàttal.
Waaw.
Jox sëñ Njaga mi nga xam ni.
Sëñ Njaga, ndeysaan.
Moom mooy caatu sëñ Madd, noonu ma ko waxee.
Ndeysaan.
Baayam doonoon sëriñu sëriñ Juga, waaye bu loolu jàllee it moom mu bokk ci ñi nga xam ne Yàlla dogal na ni jaar na ci daara ji.
Ndeysaan.
Kon am na loo xam ne war na koo mën a wax ci daara ji.
Waaw, ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf sama sëriñ, kàddu yi am na solo. Bu ko defee rek noonu la ñuy joxe kàddu gi sëriñ Njaga, di ko siyaare, di ko ndokkale ci bis bi, di siyaare sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne fa la bàyyi ko, di ñaan ci barkeb sëñ Tuuba sunu borom gën a barkeel seenub liggéey. Macha Allah, di am mbégte ci teewaay bi fii ak li nga xam ni it dégg nañ ko ci jaar gi nga xam ni jaar nga ko ci daara ji. Day mel ni kon buñ la ci laajee danañ ci mën a waxtaan ak yow ci njëlbeenu daara ji. Ginnaaw boo nuyoo, nga fàttali ñu lenn rek ci njëlbeenu daara ji, sëriñ Ndiouga ni mu ko taxawoon ak tey sëñ Baara mi mu ko bàyyee, tey jii bis bi fi mu agsi, nga xam ne sëñ Ndiouga taxaw na ko 5 at bàyyi ko fi, moom mu koy taxaw boobaak léegi, at yi di gën a yokk, waaye bis bi di màgg. Tey ban jàngat ngeen ci def?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Nuyu waa télé bi, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ñëpp, di leen ñaanal bu baax jàmm ak tawfiq, di kontaan bu baax a baax ci bokk gi nga xam ne bokk nañ ko ci liggéey bi. Muy liggéey bu am solo ndax lépp daa génn alquran. Kon ñoo ngi leen di ñaanal ci barke alquran seen télé bi bokk ci télé yi gën a mag ci Sénégal, incha Allah. Suñ borom yokk seen liggéey bu baax a baax. Ñoo ngi nuyu bu baax di jaajëfal mbooloo mi nga xam ne teew nañ fépp. Comme ni ko suñu Amar waxee rek, mbokk yi fi jaarit wax ko. Alhamdulilah, Yàlla dogal na ñun ñu bokk ci donga yi nga xam ne jaar nañ fi ci daara ji. Waaye daara ji ñun ñoo ngi fi dugg 96, 97 lañ fi ñëw ba 2003. Ñun kon fekkante nañ fekk sëñ Juga ay at mu door a wàcc, ñu continuer fekk sëñ Baara ba nit ñi yeewee. Waaye di wax lépp rek ak sant Yàlla la bu baax a baax. Ndax ca ña ko ji ñi ma fi jiitu woon, daara ja booba ab tàmbali ni meloon. Loolu lépp nag la ko waral mooy koo xamante ni moom sëñ Juga nit la woon koo xamante ni daray àdduna waxu ci dara. Li ko ñoroon mooy mu jël alquran def ko ci xolub doomi jullit yi, waaye yar doomi jullit yi, màndal leen ci toolub islaam. Loolu moo li nga xamante ni moo ko taxoon a jóg. Looloo waraloon ba ngay door a ñëw, ñi nga xam ne ñoo la mag dañ naan la daara ji de neex na léegi, ay jamono nii la meloon, nii la meloon. Mama bi nga fi nekk it, donte daara moo baaxoo noonu, waaye ginnaaw bi nga demee ba màgg ci ngay xam ne kii li tax état su terrasse su daara ji mel nii dafa am lu mu bëgg a jëmbat ci ñun. Ndax ñun ñi nga xam ne jaar nañ fi ñun ñëpp, alhamdulilah, ñu ngi santaat borom bi bu baax a baax ci jaar gin fi jaar jëlee fi alquran. Waaye am lu rëy it luñ fi jëlee mooy Liñ fi jëlee mooy defar nañu defar goo xamante ni wax dëgg ñun xam nañ ko, ndax defar gi bokk na ci suñ xol la defar, suñ ruux la defar, ba amatul dara loo xamante ni mën nañu yëngal lu dul alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye lu dul diine yëng safanu, te loolu lépp fii lañ ko jëlee. Kon ñoo ngi koy ñaanal borom bi dolli ay yërmandeem, dolli ko njégal fa mu nekk ci barsaqul muhammadiya.
Amiin yaa rabbi, amiin. Muy lu am solo. Tey jii nag gis nañu sëñ Bara ni mu taxawoo daara ji. Tey de daara day soxla woon ndimbal. Tey mën nañu wax ni Serigne Bara demul ci kenn laaj ndimbal. Waaye nag jaadu na. Jaadu na ñi nga xam ne ay kilifa lañ te nekk ci dëkk bi. Sëñ Bara yor daara ji toll nii di daara yi cosaan. War na nag ngeen woote jëm ca ñoom. Léeg-léeg ñuy ñëw di ko jàppale ci daara ji, di ko jàppale ci xale yi, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu santé. Ndax xale yi ku leen yor léeg-léeg seen yaram metti wala ñu am ay tawat yu demee noonu. War na nag ngeen woote ci mbokk yooyu nga xam ne ñoo yor responsabilité yooyu, léeg-léeg ñuy fekk si sëñ Bara fii kat di ko jàppale ci daara ji.
Waaw, alhamdulilah. Ci loolu lu am solo la, ndax fi may waxee ak yow ba tey it, bi ma bawoo fi ba léegi maa ngi ci daara. Kon xam naa jafe-jafe yi nga xamante ni moom la jaara di dund bu baax a baax, ak jamono fi mu toll ci méttiwaay. Xam nga bu nit ñi bu fekkonte ni xam nañ dëgg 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 li sëñ Bara liggéey ci koñ bi, lépp lu ñu am danañ ko jox. Damay faral di wax ne benn dong waru woon génn di yalwaani. Kër gu nekk yaa waroon tibb bool andi jox donga yi.
Dëgg la.
Ndax Cheikh Bamba Dièye wax na ko léegi. Mu ne nit mu ne si baayam dafa waxoon ne bëriwaa na ku lekk jën te xamul mool ba ko napp. Léeg-léeg da nga am jàmm, am tawfeex, am dal, am taysir, te li ko waral xamu ko. Te dara warulu ko bu dee koñ bi ak feneen ci àdduna bi sax laay wax. Jàng gi nga xamante ni moom la ñuy jàng alxuraan.
Amoon nañu mbégte ñëw fi nga xam ne mooy Jaxaaw ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la Serigne Bara Cissé doon amal ci Jaxaaw, waaye mbokki taalibe yëpp ñëw ànd koog moom, muy bis bu tedd, bis bu sell. Lu toll ci 3 fan ñu ànd ak moom di ci jaajëfal waa kër sëñ Modou Kara yi nga xam ni ñoo ñëwoon tey ci bis bi tedd bi nga xam ni mooy bisu Alxuraan. Ñu cay fàttali ko way juróom mu tedd wa di Serigne Ndiouga Cissé, di ko Yàlla baaxal. Ñu ci am mbégte tey sant di gërëm mboolem koo xam ne rek ñëwoon na ànd ak ñun ci bis bi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan ci barke Sëñ Touba ku fi teew mbaa nga amoon yéene teew, yàlla na Yàlla faj say aajo. Bu ko defee ñu ngi gërëm bu baax équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci liggéey bi, di tàmbalee ci ki nga xam ne mooy Duudu mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Liggéey bi set na, sell na. Di ci gërëm bu baax cadres yi mu àndal yëpp, muy soxna Caat ak Bintu. Liggéey bi set na, sell na, macha Allah. Am nañu mbégte lool ànd ak ki nga xam ne mooy président Mamadou Seck ci liggéey bi. Daanaka soo ba léegi ñoo ci ànd muy superviser liggéey bi, am ci mbégte lool. Ñuy siyaaraat Serigne Bara di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Ki nekkoon ci kàddu gi di seen mbokk Xaadim Soumaré, ñu sant leen bu baax, gërëm leen, gërëm maam Alaaji. Jërëjëf, di leen jox rendez-vous ci beneen jotaay incha Allah.